Paranoid.
The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro, Copacabana Beach, that's where I wanna go. Come fly away with me to Rio de Janeiro. Oh, to Rio de Janeiro. Oh, to Rio de Janeiro.
I'm on a plane, so damn gone. I left my friends and my phone at home. I'm en route to a different time zone. You can catch me in the club with my flip flops on, like, hey, girl, what's your name? I'm BA, girl, quit your playing. We'll pop champagne, we'll spray all day, then wake up on the beach. Hey, I wanna get away, just take me to another place. We'll have a better day, just leave it all up to me. Copacabana in the sand, drink in my hand, beautiful women all around me. Good Lord, hot damn, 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 damn.
The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro, Copacabana Beach, that's where I wanna go. Come fly away with me to Rio de Janeiro. Oh, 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 oh. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro. Oh, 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 oh. Come fly away with me to Rio de Janeiro.
Bobby Anthony. Last night was oh so crazy. At least what I remember. This place is hot as AZ, and it's mid-December. Warm nights, hotter days. Lose that shirt, girl, let's get crazy. Warm nights, hotter days. Lose that shirt, girl, let's get crazy. My favorite DJ's at the hottest club tonight, and you best believe that I'ma be on stage doing it right, right. My favorite DJ's at the hottest club tonight, and I'm looking fresh, so let's go. Brasil, te amo.
Whoa, daylight coming, we don't wanna fly home. Soaking up the sun, looking like supermodels. Spending money up like we all won the lotto. Rio, Rio, Rio. The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro, Copacabana Beach, that's where I wanna go. Come fly away with me to Rio de Janeiro. Oh, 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 oh. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro. Oh, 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 oh. Come fly away with me to Rio de Janeiro.
If you on vacation, put your hands up in the sky. And if it's your birthday, put your drinks up, yeah, that's right. I said if you on vacation, put your drinks up in the sky. And if it's your birthday, put your drinks up, yeah, that's right.
Yeah.
Just paranoid.
The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro, Copacabana Beach, that's where I wanna go. Come fly away with me to Rio de Janeiro. Oh, to Rio de Janeiro. Oh, to Rio de Janeiro.
I'm on a plane, so damn gone. I left my friends and my phone at home. I'm en route to a different time zone. You can catch me in the club with my flip flops on, like, hey, girl, what's your name? I'm BA, girl, quit your playing. We'll pop champagne, we'll spray all day, then wake up on the beach. Hey, I wanna get away, just take me to another place. We'll have a better day, just leave it all up to me. Copacabana in the sand, drink in my hand, beautiful women all around me. Good Lord, hot damn, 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 damn.
The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro, Copacabana Beach, that's where I wanna go.
At least what I remember. This place is hot as AZ, and it's mid-December. Warm.
Salaamaaleykum yéen ñu ñuy seetaan, ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 7, ci centre social Marie Immaculée, war fi seet si ñi nga xam te ne ñooy Vovinam Viet Vo Dao, maître Nazirou di dirigé ko. Léegi comme niñ fa doon demee, seen émission Je pratique nii lay doxee: dinañ interroger maître yi fi nekk, ñu waxtaan ak ñoom, dinañ interroger élèves yi, ñu waxtaan ak ñoom, dinañu expliquer li nga xam te ne mooy salle bi. Comme que dañoo nekk ci weeru koor, ñu ngi baalu ñëpp ak di leen baal ak di ñaan Yàlla boole ñu baal ñun ñëpp. Nañ ko laaj tamit li nga xam te ne mooy sport ak biir mois de Ramadan, lépp loolu ñu bëgg a xam si li nga xam te ne mooy Vovinam Viet Vo Dao. Maître yi tey dinañ ñu ko tojal, dinañ ñu leeral yëpp, incha Allah. Kon nañu seeti maître yi. Kon gars yi, noonu lay demee.
Let's go. Man dama dee ni Tupac, waaye kenn du ma mën a suul. Ne me juger surtout pas. Waxal rek ba jàppi naay suul. Beneen couple, yeneen 16 bar. May ki la yéegloo donte musoo toog ci chaise bar. Booy kiife sama son di nga xam kañ la départ, waaye du am fin ndax day chronique mel ni feebar. Ambulance la, xawuma luy feu rouge. Xam naa avancé waaye recul bokkul sama larus. Takk say cuus taxul nga njëkk egg arrivé bi. Balaa ngay njëkkante sax, njëkkal xam fuy arrivé bi. Hold up, bitu démb lañ ma jox ma teg si rab bu tey. Soowu suba laa lay defaral sabre la bouteille. Dàquma fi rap, yeah, waaye dafa mel ni sama rap moo fi dàq ku doon nelaw mu yee. Je boy.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Cause yeah. Yo, cause ki cadre game bi fenk di baatare neem bi simple naakali sanci tànci ñi bàkku ci fen bi rendi ñi yëkkati en bi ten bi du fendi ni géej gi yëkki ñi gent yi jéggi si gi ñu àggale yen bi leen du ma tënk ci seeni rap la ma rënk ci seeni ven bi mu rënk ñu blood hurt bi ngay dégg ci ren bi ni nga kon jot nga ci flame yi day doot te duñ ko trafiqué men as bu reyul dis da fekk sa baay di arbitré duñ xaar picc ci kenn ba boycotté du jar ñu marsataat bay daaru joo xam naa ma jaal mais xaw ma masata fa kartata bu dee sama subaan si samay ñaari tànk entre salaire ak rap tey dem naa ba am ñaari banque passe ba kande cere yum même buñ ko yoon fajar jutondoo ma ñoom ñëpp ne fa du tax ñu teel ma um kase.
Since the beginning, we understand hip hop is not a game. While we're digging in deep, bringing the hit. What is your plan? Bu dee understand go ba léegi yeesal ko ñu ñëw. This tagger is not for lazy. Ay wa gënal di mbow du ñu yem rek seet nawetaan rap day fëtti frontière job ko ci melokaan jàpp looy tëj sa parenteer geru mag ñi ko kompagul kompetu high level teeruma vol bi rombagul kompeti laay tëbal landing of the plane tiptoe in the airport xotti seeni plane keep going shit bi lay noot bot flag bi dox ak moom wax ma ku ma sañ a dab ci yéen bul tilimal sa oom naxuma duma sukk ci ndax ci neen passable taxul ma def test teel ma not yu makki minable di feeñ sa geste nga mel ni ko bokk ak makki fla fla every day bla bla many bay high time you shut the fuck up sa gëtte liggéey.
Alright, yeah, ok, ha. The last fire ñëw na di jàllale baatam yoon la xàlli te du Musaa yorewul bantam fekk leen ci lëndëm gindi leen ak it yu leer boo ma xamul man la bal bi fëkk bopp it leer vrai du faux dofo bril fight fo amul défaut day foo ci bitu foo foo laaju ma la five bi ma la nuyoo fa yoo fu ma doonee gaynde ci àll ngeen doon fa yoo xamee nga ma gis nga ni may tegeetuma maa fi daka rab bul déglu ku koy weddi tegeetuma noo des na pareeguma alma big bareeguma ñi ma coobul bareeguma suureguma gisuma njuuma xoolatituma maa ngi tuuma li jomaluma won nga ma te bëgguma sama benn rim day fëkk bopp yëngal esprit ñi ne ci ëwët si bi maa leen mënte duma esprit may bril Mandela man dama xeex freedom yéen seen rab daa am règle wutal leen ko coton freedom.
Sama life comme film te du café avec MCs yi def rap seen life man may café avec yéen maa ngi ak manette ak cheat code zéro défaite ci street bi di doxee G code man xaw ma tapet à ma droite maa ngi gel bu gën a tooy na wet Eliasu ten taw sama down jamonoy ndool sa wet dina cool ba say wet feeñ ndax doo cop ne ku sóor ay weñ li ngay wane du dëgg comme gel bu poosé wen ren laa ci garab yi docteur ci maladie richesse dëkku mag yi ngay teg bokku mag ñi kuy wër leer ba gis naaj fay lamp yi li tax ma nekk seen kaw yéen ñëpp te leen laaj ya rab yi face grade laa ci grade yi school dañ ma ne choisiral sa voie gis nga maa ngi wëy yeah. Rap laa ci rap bi jaaruma fi kenn ci ñoom jaar pourtant maa ngi fépp sama Instagram ak Snapchat doon preuve à l'appui ndax rak foog ñu xam ne rap yi dafay fay bu baax sax dañu taxawal carrière ma taxawal mouvement sama lépp la ñu jël sama flow ba ci samay bougement mais doucement Du ngalam li may jaay du mën a lamb, jaayu ma sax damay maye li ma yor amuñu fayam. Ku yenu li ma yenu takkal tubayam, may doomu Mariam ñu ne ma baas doy na ma bañ ba tëdd na du mayam. Maa ngi cool baay, bës bi ubale ni cuuraay, kuy def say awards aw ma prix da ngay duul baay.
Waaye di saa yoo soxla 16 bar wooma, mais rappeurs yi dañuy striptease, kon benn bar doy na. Mieux man rappeur bu ma gis tiit cooy di déglu samay bar pour jël ay mesures strictes. May këf sa fit, yéen ñëppay fay ni feu surprise, may feu sur spliff, grand yëpp lay def ay fœtus fils. Am nga sursis, sama mooy sama petit fils. Déglu naa yeneen freestyle yi mais am 2 sur 10. May sa supplice, je te supprime, faut que tu triches ndax Dieu sur fif. Dama 3 moins 2 plus 6, def le mineur si beat bi fokk la yóbbu ma justice. Ñu ngi ñaan fit ni talibé bi naan may ma biscuit. Du ma père no amul baay mel ni Jésus Christ, man may preuve ni que fay ngeen mel ni reçu bitch. Ça y est, je sors di la ñaanal gudd fan, mais sa carrière du sut short to des major.
This is your boy New King aka Kung Rabe Jabe wow Kong gën a dëgër këng pare raak rampe taxaw ñëpp di ma bëgg man ku ma nar a tee sama pap ba ma lay këdd. Dudu Njaay Rose géwal ci ndënd def rap gën a dem pare fëgg dënn te man fu ma jaar ñu jox ma sama gëdd damay ree rek di dem man mag du ma gëdd. Ca dëgg-dëgg dama dem ay dëkk-dëkk te sama tànk fu ma ko dëgg tegg ñeneen kese la bëgg te tracé sama rëdd def tat ni ku naan sëng may papaay Kumba Gawlo damay laajte kuy fëgg waaw kuy fëgg man may lënd new school jàpp old ñëpp laa sonal ni mënd dugal feegi lëll zongale di tëll waaw man la papa ngaaka fu ma neex laay tëll.
Deyza kalama neem xaalam ak kattanam ki yàgg teg lu diis ci rap mbaa danga ko attanam yàgg fay freestyle mu teg ci bakkanam kon boo ma xàmmewul ci game bi miin nga sama xar kanam 2011 lay laaj man la booyu kan tey ënd bi yëpp ko d'accord tax yaakaaru ñëw ci kenn nga ka bee teg lu diip grand yi may seen lakkantaan kon boo may tëkkaleeg booy yi comme si danga may cokkotaan kamaal na si jëmm ba daa mat si tur yi ñu teg man sama rap flow technique maturité day sama neem xàmme ngeen ko kii ñëpp ko coow xëccoow ma king bi gis naa couronne yi di ma xëccoow tàng ni fuur ñëpp d'accord njariñ dugga maay Serigne Mbour Serigne Dakar ak Serigne Louga Serigne Zik Thiès Kaolack Ndar ak Serigne Fouta am naa fans bu sant Mbàkke Ñas si laay ak Kunta say fa kumta mel ne geng sa di alando te buñ ne xam ngeen bri kenn du sañ wax ni I don't know li may rap du pour man nigga public bi la xawma lu may xànju bu may xànju maag big bi la.
Dip bu dundu gis depuis Grand Yoff represent Reptyle Music. Boy bu ndaw rappeur bu mag teg ci lucide le futur xamagoma am the new shit.
Mais pourquoi Dip?
Waxal sama noon yi ne pare naa sama vrai nom ouais c'est Dominique Pereira. D bi I bi P bi may maître bi jàngal P bi Dip ci sama tur la jóge noo du taxale du PMU.
Ok.
Yàgg bëgg rap xaw ma sax kañ laa dalay rap depuis ba may xale laa ko foowee sama gàlle maam bañ may woyloo ay son wu dara jeeg PBS ñi fi njëkkoon ne te daan ko def xam nga rek ki ngi.
Yes.
Mais 2009 laay soog a yëg ni dinaa nekk rappeur.
Exactement.
2009 laay bind texte rappeur. 2011 laay dajeek South King ñu formé team ma créé dundu gis ba 2012 ñu dem Reptyle Music.
Aha léegi.
Ma dugal si rap sum koy wax tey du jeex men dañuy yem rek si lu dul mësa deñ men Marozik dem Los Paris Saint-Germain Marozik dem Los Parc des Princes men aka Omar Bari li ma dugal si rap yeah joué na si lu bëri koolam laa njëkk a freestyle si ay bitu sonnerie gàllem laa daan bindee texte yàgg tànkal tantami loolu fale ko ma wax ko ndax noonu la fa demee rap rek a xam li ne si man ak nan laa koy génnee looloo ma si dugal te loolu rek ma siy bàyyi séddoo sama life ak ñi may get everybody fuck siw fuck clip fuck G's fuck money yeah rap real show biz deuxième la man.
Mais yow
Ten dafa nekk mbir mu jaxasoo te lu jaxasoo boo si duggee dalay jaxasee mais du tee ma joxe point de vue ci interview bile gem bi demul te gis nañ crew yu ne dañ lay def rappeur bu mag rappeur bu mag te amoo album gis naa fi 20 ans de rap benn album dañuy wax duñu job fi mooy Galsen mooy ñi booy yi di roy stylu gangster relève di xaar te ñi télé duñ fi jóge international laaj na leneen lu dul bii game wax ko samay.
Comme ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi toujours ci seen émission Je pratique. Ñu ngi taxaw ak maître mu war ñu defal présentation woon, war ñu wax présent, defal ñu présentation salle bi aussi tamit, war ñu wax palmarèsam, war ñu wax aussi tamit li nga xam te ni mooy sport ak mois de Ramadan. Ñu bàyyi leen ak moom mu nuyoo ak yéen.
Expliquer leen li nga xam te ni mooy art bi muy def. Ñu continuer ak moom. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax Lam, di nuyu waa RTV, donc di leen dalal ak jàmm tey ci suñu club di CMI Vodok unité 7, di club bi nga xam ne mi ngi existé depuis 2016, mars 2016, donc affilié au CNP de Vovinam Viet Vo Dao, comité national de promotion. Bon, ñu ngi fii nii di entraîner les lundis, mercredis et vendredis. Aussi salle bi jot na participer ci championnat yu bëri, donc notamment championnat du Sénégal bi ak championnat nation régional yi. Donc en 2017 am nañ fi avec la petite catégorie. Sànq gis nañ ni buñ doon travailler, meilleur compétiteur bi xale yi ci salle bi la nekkoon, donc homme et femme quoi. Donc pour la petite catégorie, ñoom ñëpp ci salle bi lañ nekkoon. Donc gën mu nekk ay trophées yu am solo donc ci xale yi. Et aussi man aussi j'ai eu à participer à pas mal de compétitions au niveau international. Donc jot naa nekk champion du monde ak champion d'Afrique à deux fois de suite, 2015 ak 2017. Donc ñu ngi nii aussi di préparer coupe du monde Bruxelles juillet 2018 bii nii. Donc art martial bi, pour tënk, mu ngi tudd Vovinam Viet Vo Dao. Donc c'est un art martial qui vient du Vietnam, mi ngi au Sénégal depuis 1985. Donc actuellement comité national de promotion bi mooy gérer sa promotion au niveau de l'étendue du territoire national sénégalais. Et voilà, donc loolu la ñu mën a tënk daal. Te aussi pour tontu aussi ci pratique sport ci weeru koor bi, bon, fi mu nekk nii booy xool plage yeeg salle de musculation yëpp, nit yi envahir nañ ko. Bon, c'est am na point positif, am na aussi li nga xam ne tamit duñ ne négatif, mais tamit war nañ ci bàyyi xel, parce que médecins yi dañuy interdire pratique bu intense sport ci mois de Ramadan bi. Donc il faut que tamit bu ñu koy def tamit ñu am ci équilibre, am ci tamit di si dem ak modération, def ci ndànk, parce que it tamit bu ñu ndogoo ba pare di toog, parce que durée bi nga xam ne guddi gi daal day gaaw a jot, dañuy gaaw a tëdd. Te li ñuy éviter mooy bu ñu lekkee ba pare rek di tëdd. Kon bu ñu lekkee, bu ñu mënee def benn activité boo xam ne dinañu permettre, dina gën a yombal digestion bi, donc ñu mun ko def. Donc art martial yi, le plus souvent les maîtres sont vraiment am nañ expérience bi, mën nañoo di entraîner nit yi même ci weeru koor bi, mais ak modération, parce que c'est très important. Bu ñuy entraîner, il faut que ñu bàyyi xel tamit ci li nga xam ne loolu la ñuy def. Bu ëppee mën nañ jural kooku ay loraange yi. Tamit dafa am solo que nit ki tamit bu ndogoo ba pare bañ a toog, jéem a def ay activités yoo xam ne dina faciliter digestion bi, parce que diggante bi dafa gàtt, diggante bi ñuy dog ak diggante bi ñuy tëdd dafa xaw a tuuti. Te faral nañ ko comme jóobeen yi, des fois dañ ciy dem bu baax a baax a baax. Moo tax bu ñu ñëwee di entraîner dina faciliter vraiment la digestion quoi.
Léegi par rapport ak heure d'entraînement yi ak nan ngay def pour mën a inscrire fii ci salle bi?
Ok, donc fii nii pour ñun am nañ d'abord une page Facebook CMI Vodok pour toute information rek. Mais fii horaire yi pour le mois de Ramadan dafa xaw a changé, dafa changé. Mais naturellement dañuy entraîner les lundis, mercredis, vendredis de 18 19h 21h. Donc pour la petite catégorie, mercredi ak vendredi la. Donc boo ñëwee ci centre bi rek, information yoo bëgg par rapport ak inscription bi. Donc amul âge, ñëpp mën nañ ko pratiquer. Boobu nag ko daal art martial boo xam ne ñëpp la, accessible à tout le monde, te képp ku ci nekk rek ni nga toll rek mën nañ la ko jàngal quoi.
Ok, numéro téléphone bi?
77 la 590 42 26.
Ok, kon gars yi, ñun ñoo ko déggandoo, un champion du monde la ñu taxawal. Kon pour dire que ne Parcelles Assainies am na potentiel yu fi nekk. Kon gars yi ñoo leen war a jàppale, surtout autorités yi nañ si jàppale, parce que ay ndaw lañu te Parcelles ku ko xam dañ ko xam seen sport. Kon nañ leen jàppale. Kon képp koo xam te ne tam da nga bëgg a pratiquer sport si weeru koor bi ak au delà après weeru koor, da nga koy contacter si numéro am wala nga woote service commercial RTV, incha Allah dinañ leen ko jox, parce que sport am na solo de. Man tey sax ñàkk naa si, xam naa ne lu metti la, mais na si gars yëpp jàpp. Ah maître, kon ñu ngi lay remercier.
Ñu ngi lay remercier bu baax, merci beaucoup.
Ñu ngi toujours si seen émission Je pratique. Ñu ngi taxaw ak un champion d'Afrique. Wax nañ léegi ak un champion du monde, ñu ngi taxaw ak un champion d'Afrique. Dañ leen di bàyyi ak moom mu présenté wu aussi, ñu yegg ak moom si ay questions. Ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Donc maa ngi leen di fay. Maa ngi tudd Abdou Salam Dia, nekk ceinture noire deuxième dan, nekk club Vodou Parcelles Assainies unité 8. Bon, nekk plusieurs fois champion du Sénégal, nekk une fois champion d'Afrique 2015 au Maroc.
Léegi par rapport ak raaye yi nga am yëpp, mooy médaille yi nga am yëpp, lan mooy taxawaayu autorité yi?
Si yow.
Donc parce que loolu tamit, question bi dafa am importance, parce que ñoom war nañu jàppale, parce que ñun boo gisee bu ñu génn di dem di teewal Sénégal, nekkuñu suñu bopp moo ñu fa tax a dem. Donc dañoo dem pour réew bi, réew bi dañuy teewal. Donc bu ñu ñëwee, dañu soxla ci ñoom tamit aussi ñu recevoir ñu, bon, dalal ñu au moins, parce que loolu mooy gën a dalal suñu xel, loolu moo ñu gën a poussé. Parce que donte biñ koy def sax, xalaatuñ ci woon ay équipe nationale, affaire yooyu bi xamuñu woon ndax est-ce que yooyu am na fi. Mais biñ demee ba sentir na ñun tamit li ci fi ñu fi gis nit ñi dafa egg, mun nañ fa egg. Bon, tax ñu bëgg ko trop. Donc di ci dem dem ba ñu ñuy wóolu, di ñu sélectionné, di ñu yóbbu. Donc autorités yi dañuy di ñaan aussi ñu jàppale ñu, gën ñu jàppale, parce que tamit amuñu lu dul suñu réew, ñu dem di ko teewal. Waaw, loolu dafa rëy, dem ba yëkkati sa drapeau réew, donc indi li gën a ki indi médaille d'or aussi, loolu tamit dafa nekk lu rëy. Di leen di wax ñu gën ñu jàppale ci loolu aussi tamit.
Si foofu lay rebondir, nga ne indi médaille d'or si sa réew, lan sentiment ngay am boo taxawee si podium bi, nekk numéro 1, hymne national retentir, ban sentiment ngay am? Loolu bépp athlète bëgg nga ko, yow bëgg nga ko dund. Yow, ban sentiment ngay am par rapport ak ça?
Donc loolu dafa nekk lu rëy, dafa nekk parce que dem compétition, jël première ci kanamu yeneen doomu réewu jàmbur, nekk première, taxaw si podium bi, ñu lay tegal sa hymne national, loolu dafa nekk loo xam si ne aussi lu rëy la. Voilà, donc foofu dañuy sentir loo xam dañuy dund drapeau bi carrément, dañuy nekk ci biir, dañuy dund affaire bi. Donc suñu yaram sax day daw, parce que loolu dafa neex, dem ñëpp toog, lu mel ne Coupe d'Afrique wala lu mel ne Coupe du monde, pays yëpp ñëw, ñëpp taxaw di déglu sa hymne national réew, xam si ne nga waral na nga xam ne yow kenn waralu ko ku dul yow. Donc loolu dañ ciy sentir lu bari daal loolu. Donc ñoom buñ gisee loolu rek, war na tax ñu gën ñu jàppale, xam ne suñu demuñu pour suñu bopp, donc suñu réew rek moo ñu gën a ñor quoi.
Incha Allah, ñu remercier bu baax.
Waaw, maa ngi leen
Ñu tamit di jàpp rek ci appel bi nga lancé par rapport ak autorité yi. Gars yi na ko ñëpp a jàppale, autorité yi na si ñëpp a jàpp, parce que boo taxawee ak un champion d'Afrique, fierté la daal, nekk champion d'Afrique fierté la tamit, ñu représenté Sénégal. Kon na ñëpp déggandoo appel bi à travers la RTV, ñu jàppale leen, xam ne fii am nañ potentiel bu fi nekk, am nañu ay athlètes yu fi nekk, am nañu ay jeunes yu bëgg, juste jàppale bi dong mooy des. Kon ñuy lancé un appel tamit, ñu koy remercier bu baax ci disponibilité am aussi tamit.
Merci beaucoup. Donc di leen sant bu baax yéen tamit.
Maa ngi leen di fay. En fait, man maa ngi tudd Maymouna Diallo, maa ngi dëkk Kër Massar. Maa ngi commencé di pratiquer si saa bi depuis année bee passé. Maa ngi nekk deuxième cap, waaw.
Maimouna, ngay nekk jigéen di pratiquer sport Viet Vo Dao, lan moo ci dugal ak lan la nit ñi di wax si loolu?
Waaw, en fait, boo gisee lu tax man ma préféré Viet, may pratiquer Viet Vo Dao, c'est parce que sport la, te sport dafa nekk li nga xam ne lu baax la si nit, surtout ñun ñi nga xam ne ñun ay élèves lañ. Dañuy wax ne jàng mënoo ko boole leneen lu dul sport. Loolu moo tax c'est la mooy deuxième chose bi nga xam ne moo tax may pratiquer Viet Vo Dao. À part day tax sa xel di gën a performance, waaw, et tout ça. En plus da lay jàppale lu bëri, ndax da lay may condition pour nga mën a tenir bu baax.
Mais par rapport ak wax ji li gars yi di wax, jigéen dafa war a def sport wala affaire wala amoo loolu si sa famille wala si benn?
Si, am na, parce que en général gars yi dañuy wax naan que jigéen amul temps, ou bien dañuy yaakaar ne jigéen tout simplement que kër ga mooy place am, alors que tel n'est pas le cas, parce que malgré que ay jigéen lañ, mais tamit warul tax ñu toog bañ a def leen, parce que sport jotewut ak dara jigéen. Jigéen mun na pratiquer sport sans autant am problème. Loolu amul benn problème, parce que ñëpp ñoo soxla wérgu yaram. Wérgu yaram moom ñëpp a ko soxla, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, ñoom ñëpp ñoo soxla wérgu yaram. Loolu moo tax man gisuma problème bi nga xam ne jigéen war na kaa tere mu mën a pratiquer sport ak sport bu mu mënta def nag.
Léegi ban appel ngay lancé sa mbokk jigéen ñi lay seetaan?
Lu ma leen di wax daal mooy ñu góorgóorlu rek, gëm seen bopp, bañ a seulement ignorer seen bopp ci yenn choses yi, parce que comme nuñ ko waxee, c'est la parité. Fépp fu góor nekk, jigéen dafa war a nekk, te lépp lu jigéen góor def, jigéen tamit daf ko war a def. Moo tax ma leen di ñaax ngeen ñëw, ngeen inscrire, même pas bu fekkee ne wàllum art martial, mais ngeen pratiquer sport, parce que góor ak jigéen ñëpp benn la, ñëpp ñoo bëgg wérgu yaram, te sport dafa nekk li nga xam ne lu baax la ci wérgu yaram. Waaw, dina wax ne góor ak jigéen yëpp amul différence, je ne pense pas, waaw.
Juste un dernier mot par rapport ak sa waa salle ak sa maître.
Leen di wax aussi tamit.
En fait, waaw, lu ma leen di wax mooy di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, parce que boo seetloo salle bi moom, c'est la famille, macha Allah. Man su ma ñibbee sax damay yàkkamti ñëw fii, damay yàkkamti ñëw fii. Lu ma ko may mooy salle bi ñëpp tijjee ko. Loolu nag mu ngi jiitu si ki nga xam ne mooy suñu maître, parce que am na nu mu doon comporté ak ñun. Chaque jour dañuy nekk di daw wala nekk di ciibatu wala def n'importe quoi, mais malgré entraînement yi moom ñuy entraîné normal, mais dafa tijji boppam tamit, dafa tijji boppam, yemale ak boppam ñun. Malgré suñu maître la, mais day échanger ak ñun. Nga am problème mu diis ak yow, nga am soxla mu fajal la ko. Kon amuñ lenn lu ñuy def lu dul di ko jaajëfal, di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko fépp nga xam ne foofu la bëgg a yegg, mu yegg fa, ak lépp li nga xam ne moom la bëgg a am mu am ko. Ak waa salle bi yëpp di leen jaajëfal bu baax.
Même la yow tamit ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay aussi tamit, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon gars yi, ñu ngi noonu, ñu ngi remercier bu baax ñi nga xam te ne aussi tamit di remercier bu baax waa salle bi. Vraiment kontaan nañ bu baax. Émission Je Pratique, nee naa leen ni lay demee saa su ne. Juste lutte bi day laaj day képp koo xam ne day def sport de contact, sport de combat. Tey fii lañ ñëwoon, Vovinam Viet Vo Dao unité 7 la ñu ñëwoon seet si woon. Vraiment ñu ngi leen remercier bu baax ci seen disponibilité aussi tamit, ñu ngi leen remercier bu baax ci accueil bi ñu accueillir aussi tamit. Nii lay demee saa su ne ak seen émission Je Pratique. C'était pas évident aussi tamit, parce que koor la ñu ne, ñu ngi profité di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, comme ni ma waxee ba ñu tëjee aussi tamit. Di remercier bu baax képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi. Gis nañu critique yi aussi tamit, gis nañu ku nekk conseil bi ñuy jox duñ fi nekk di tur di lim tur nag, parce que day ñëw après. Mais vraiment ñu ngi remercier ñëpp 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 bu baax. Kon nii lay demee saa su ne, Je Pratique ak ñun ak yéen sur la RTS. Ndam rek, c'est le bëggee.
Like supermodels, spending money up like we all won the lotto. Rio, Rio, Rio. The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro, Copacabana Beach. That's where I wanna go. Come fly away with me to Rio de Janeiro. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro. Come fly away with me to Rio de Janeiro.
If you on vacation, put your hands up in the sky. And if it's your birthday, put your drinks up, yeah, that's right. I said if you on vacation, put your drinks up in the sky. And if it's your birthday, put your drinks up, yeah, that's right.
Yeah.
Just paranoid.
The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro, Copacabana Beach.
Two.
Seven.
Select one.
Seven.
Hop. Square. Hop. Square. Select high. Hop. Square. Hop. Square. Select bar. Select bar. Hop. Square. Join
The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro.